Muy coowal Cheikh Yérim Seck. Jërëjëf Kira. Ak soxna si mu amoon di Ngola Diva. Ma xam ko bu baax nag, xëy na mu ngi suivre live bi, xam ko depuis France, xam ko depuis Sénégal. Coow li ne kur, ñu bari yëguñu woon Cheikh Yérim Seck nekk na borom kër Ngola Diva. Ba benn jour lañu toog rek ci TikTok bi gis Ngola Diva posté ci compte TikTok am Madame Seck. La baronne, da nga grippe, yàlla na yàlla defal jàmm. Gars yi partagé ko ci réseaux sociaux yépp, ñu ne Cheikh Yérim Seck mooy boroomu këru Ngola Diva. Bi mu koy takk, sénégalais yi bari nag yëguñu ko, wax dëgg fa yàlla. Mais femme bi ci boppam moo ñëw ci réseaux sociaux yi bind ne Ngola Diva Madame Seck. Si la ko gars yi capturé, dugal ko Facebook, dugal ko YouTube, ne Cheikh Yérim Seck takk na soxna bu bees, du kenn ku dul Ngola Diva. Bon, ñu jékki-jékki quelques jours encore, Ngola Diva commencé def ay live di dal ci kaw ay soxna Cheikh Yérim Seck, ne soxna Cheikh Yérim Seck yi ñoo koy buntu xatal, moom day sëy sëy bi parce que Cheikh Yérim Seck moo ko gis takk ko, kon lu ko takk tasu ko. Ba léegi moom moo nekk ci TikTok bi di wax. De temps en temps mu génn def live dina moom tasul tey tasul suba. Ay soxna Cheikh Yérim Seck nag jël nañu seeni ay bagage, jël seeni camion yóbbu seeni bagage. Man jamono jooju woo naa Cheikh Yérim Seck ba laaj ko lu xew, mu waxoon ma si, mais communiqué wu ma si woon. Ñu dem ba faniwaat ñu gis Ngola Diva bii ne woon sëyam tasul, Cheikh Yérim Seck la bëgg, day sëy ba dee, day sampu. Kooku moo génnaat mu yëgal nit ñi ne alhamdulilah nekkatul madame Seck, maanaam may nañ ko baatam. Merci Carter, que may nañ ko baatam. Ba léegi moom mooy wax, sénégalais yëguñu, moom moo ñëwoon wax am na jëkkër, moom moo ñëwoon ne day sëy sëy bi, moom moo ñëwaat yëgal sénégalais yi ne sëyam day tas. Moo tax ma ne xawma jigéenu Sénégal lu leen dal, parce que ñépp a ngi sëy seen sëy. Buñ la taqee jarul andi ci TikTok bi ne takk nañ ma. Boo amee problème sa ménage jarul andi ci TikTok bi ne am naa sama problème ménage. Sénégalais dañ koy xam, reetaan lay du mujj fenn. Perdant bi wala perdante bi yow lay doon. Ñu demaatit sa sëy tas na, jarul ñëwaat ci TikTok bi ne sama sëy tas na. Ba léegi yaay perte, parce que yaay wax te jigéen nga, te ëllëg ñaan nga beneen góor takk la. Mais est-ce que beneen góor bu la gisee lii ngay def ëllëg dina la jéem a takk? Parce que dina ne mbaa moom it bu ko fasee li dal Cheikh Yérim Seck du ko dal. Ñu ñëw exposé ko xaawi suturam patati. Moo tax nag nit da ngay nekk nit. Xëy na Ngola Diva dina seetaan live bi, mais dañuy wax en tant que frère. Nit da ngay nite. Jigéen dafa am valeur bu yàlla def si moom. Yàlla moo rëddoon sa diggante ak Cheikh Yérim Seck, munuma si woon dara, keneen munuma si woon dara, ala kulli yàlla falew ngeen sëy ci kaw dunya. Yàlla moo ni woon tamit di ngeen sëy benn laps de temps, sëy boobu daal di tas, mais mënoon na nice après. Ba même bu dee tas ngeen sax, mën ngeen jékki-jékki un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, Cheikh Yérim waxtaan ak njegenaayam wala ngeen waxtaan, yàlla def ngeen takkaat seen sëy, fekk kenn yëgul. Moo tax nit da ngay teey, nit da ngay dal. Përëx përëxi lu mu la xañut du la ko may. Rawatina jigéen, jigéen day dal, jigéen day teey. Taaru jigéen du ñëw toog ci TikTok bi di expliquer sa vie privée. Fii koo fi gis am na jafe-jafe ci biir néegu sëyam, mais day na pat noppi toogaale.
Ba Yàlla résoudre problème boobu. Looluy nit. Parce que tey ku perte du Cheikh Yérim Seck de. Yow jigéen, yow mii di ubbeeku saa su ne, yow yaa perte, yow yaa weeti. Bu la neexee nag après nga mer, mais ku la bëgg dëgg moo lay wax dëgg yi. Gis nga booy live, ñii di ñëw di la partager, ñii di ñëw di la commentéral, bëgguñu la. Buñ la bëggoon dañ leen di soxna si couper live yi, lijjantil sa problème si suuf. Cheikh Yérim Seck bu la bañoon du la takk. Takk na la, xamante ngeen boobu benn Sénégalais yëgul tinul. Dem ngeen ba ci biir seen ménage am na problème, comme nu ménage de beaucoup de millions de personnes di amee problème. Amul sëy boo xamante ni day jub xoj, day jékki-jékki dem ba ci biir sëy ba day dëng. Mais yaay xool nooy contrôler ba lijjantiwaat sa sëy. Du ay jabaru Cheikh Yérim Seck ñoo mën a forcer Cheikh Yérim Seck pour mu fase la. Mais am na geste yooyu dem, même Cheikh Yérim Seck bu la bëggutoon fase dalay fase, parce que góor góor la. Cheikh Yérim Seck Yàlla da ko may, am na droit takk ñeent jabar, jullit la, góor la. Mais da ngay gis yenn nit di ko diingat Cheikh Yérim Seck, ah takk fase patati patata. Eh, def leen waxu leen. Te la plupart mooy ñi nga xam ne duñu kontaan rek ñoo koy attaqué. Du Cheikh Yérim Seck mooy premier góor ci àdduna bu takk jabar fase ko. Xam nga fan ngeen doon génnee ngeen kaas, ngeen ne Cheikh Yérim Seck de takk na jabaram bi, jël na buum takk na ko, dóor ko ay arrêt, ngeen dal ci kaw Cheikh Yérim Seck. Fan ngeen doon kaasee Cheikh Yérim Seck? Ngeen ne Cheikh Yérim Seck de takk na xale bu jigéen bi, pattal na bët ba. Gis nañ ko barki démb ba am na ko pattal bëtu jabaram, ñu tëj ko. Defu ko. Cheikh Yérim Seck lu mu def, même bu dee am na ay jabar, Yàlla moo ko sant bu gisee jigéen bu mu bëgg mu wax ak moom, daa di koy takk. Kon gàcce ngalaama Cheikh Yérim Seck. Loo ko bañ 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 nag, nit day wax dëgg di ànd ci dëgg. Bu doon tey Cheikh Yérim Seck dafa gisoon Ngolo Diva, invité ko hôtel, tëdd ak moom ba biiral ko te takku ko, ngeen war a mën a takk rajo yi nag dal ci kawam. Là je suis d'accord. Mais Cheikh Yérim Seck dafa am aawa, am ñaareel, même bu dee am na ñetteel, Yàlla moo ko autorisé, am na droit am ñeent. Te Sénégal am na ñu fa am juróom, am juróom benn, waxu leen ci ñooñu. C'est parce que il dérange. Lu tax mu leen di déranger? Góor la, deful lu ñaaw, wàccul charte yi, am na droit gis jigéen takku ko, am na droit dem ba ci biir sëy ba doxut mu may jigéen bi baatam. Où est le mal? Mais fu ne nii da ngay gis nit ñi di ko saaga, way Cheikh Yérim Seck dafa bëgg jigéen. Kan moo fi bañ jigéen? Yéen ñii di naan Cheikh Yérim Seck dafa bëgg jigéen, seen papa ñaata jabar la am ak ñi muy jël si suuf? Ban góor mooy taxaw si kaw suuf ne man bëgguma jigéen? Ban góor? Yow mii di commenter Cheikh Yérim Seck dafa bëgg jigéen, boo xoolee yaa ngi ak 30 gel, yow bëggoo jigéen. Nañu wante dëgg. Hey, dama ne nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax, bul xool farelu politique wala leneen ak leneen. Cheikh Yérim Seck bu attaqué sa leader, am nga droit tontu ko si lu mu attaqué sa leader. Loolu c'est cadre politique. Mais takk na jabar, fase na jabar, ne la ah góor Yàlla la, am na droit takk, am na droit fase. Heureusement ba muy fase xale bu jigéen bi, jëlul ay valisam sànni, jëlu ko mbéj ko, jëlu ko matt ko, jëlu ko xotti ay yërëm. Te dinaa ñëw si lu bari lu ngeen comprendre, ngeen comprendre ko. Lépp nag Ngo Diva moo koy def pour moom, Cheikh Yérim Seck la koy def, mais boppam la koy def, boppam la koy def. Eva Seck nee na moo wax daa bëgg bajo. Xëy na sa yow sa baay bëggul bajo ba kat sa yaay ba nga judd. Eva Seck waru leen koon mit, waroon ngeen ko bàyyi fii. Yow noo def ba juddu? Eva Seck, sa papa dafa jëloon sa nopp yaay rek di def nii nga juddu. Sa papa dafa sëgg sa bajo yaay bi katt ko nga juddu. Kon respecté leen nit ñi. Di commentaire naan ay dafa bëgg bajo. Dama laaj sa papa ndax moom ba bañ na bajo wala bëgg na bajo. Yéen reewu leen. Il faut ngeen respecté nit ñi. Ban góor ngay ñëw ne ko bajoo ngi nii mu ne bëgguma? Am na si àdduna. Jox leen nit ñi cër. Lu mu leen def Cheikh Yérim Seck, c'est parce que la plupart àndut ak Ousmane Sonko. Mais loolu warul tax nga singili ko. Soit am la, bañu ko, mais àndut ak moom politiquement. Il est libre.
Il est libre. Problème bi yëpp, Ngola Diva, yow yaa si perte. Parce que yow yaa andi sa vie privée, nit ñi xamal la si réseaux sociaux yi, te jigéen nga, xale nga. Tey am na benn Momadou bu nekk si TikTok bi, bëgg na la def jabar ëllëg si biir, mais mu ngi ragal. Est-ce que bu la defee jabar mu takki keneen, doo génn wili pande ko? Mu ngi sóoraale. Kon jigéen, yaay may sa bopp sutura. Boo xaawee sa sutura, nit ñi jàppale la, xaawil la sa sutura. Day des ci TikTok bi, day des ci YouTube bi, day des ci Facebook bi à vie. Nga dem ba nekk ji mère di muuru, nara dem Màkka, ngay xoolaat sa bopp naan: "Waaw, maa doon def nii sama ex jëkkër." Pourtant ba mu lay taq, da ngeen waxtaane lu nice, kenn fekkewul. Ba mu lay taq, Kaliphone yëgul, Mamadou yëgul, Paate yëgul, xamuñu nan ngeen waxtaane ba mu yónnee gros. Heureusement dafa yónnee gros, lu mu dee dee may na la 100 francs mu taq la. Dem nga ba ci biir sëy bi yëngu na, toogal jàpp sa njàmbur. Bu la nee demal toogi sa kër yaay, nga dem nga toog, nga déglu ko. Loolu mooy yëfu nit. Mais sa jëkkër du la ne demal toog sa kër yaay wala may naa la sa fase. Première fase la, nee nañu am nga droit beneen deuxième fase ak troisième fase. Kon nit bul yàqamti. Première fase ngeen toll, munoon nga gis ji ay mbokkam ne: "Ah, man de dama bëgg Cheikh Yérim Seck, fase na ma ne te defuma ko, waxuma ko." Ñooñu gis Cheikh ne ko: "Kii de bëgg na la." Cheikh ne: "Way, y a quelques problèmes, mais après naa réglé problème yooyu." Bu jeexee, Cheikh takkaat la, fekk kenn du yëg, ngeen dund seen dund bu dee bëgg nga ko. Mais dem nañu ba ci biir, yaa ngi live ba dégg naa tey sax live nga seetaanuma. Adamo moo la saaga, mais Cheikh Yérim Seck du la saaga. Parce que gis nañu Cheikh Yérim Seck ci live u Adamo, gars yi partagé ko. Cheikh Yérim Seck xamuloon ne Adamo day live. Ma may leen tuuti rek ay audio.
Disconnected.
Adamo moom, ku ko xam-xam ni kaña la, moom xam na loolu, kaña la moom, moo def lu jaaduwul. Adamo moo contacté Cheikh Yérim Seck, daal di koy bàyyil audio. Cheikh Yérim Seck gisuloon sax audio bi. Cheikh Yérim Seck bañ ko bàyyil audio, daal di koy woo. Boobu xamul ne sax Adamo mu ngi live. Déglul lu Adamo wax Cheikh Yérim Seck, déglul.
Maa ngi ziare kii téegal ndeyam jot na nag. Sa jabar ji soof na torop, nekk ci internet bi di wax rek Yirim Yirim nangam. Dinaa téegal ndeyam léegi bu ma laay fi naa ubbi la fa.
Du dégg, Adamo moo ñëw ci Cheikh Yérim Seck, daa di wax lii Ngola Diva. Cheikh Yérim mënoon na ko audio ne ko téegalal ndeyam bu baax, mais defu ko. Mënoon na ko woo mu ne kii kay doomu xaj la, mais waxu ko. Cheikh Yérim dafa ne: "Ah, fem bi kay daf mën a fen." Loolu du saaga, du dara. Adamo moo la saaga, moo bëgg yëkkati coow li, moo contacté Cheikh Yérim Seck. Du Cheikh Yérim Seck moo ko contacté, parce que yaa ngi naan da ngay dem fay ñoom Adamo pour ñu attaquer. Déedéet, Cheikh Yérim Seck amul temps fay nit pour mu ñëw attaquer benn Ngola Diva. Pour quelle raison? Mu gagné si lan? Adamo moo ñëw audio, comme am na numéro Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, Ngola Diva jabar foog ñu nangam tàndeem. Adamo du la tegal audio fu ko Cheikh Yérim Seck ne dinañu nangam tàndeem kay, doo ko dégg, doo ko dégg, doo ko dégg. Dégg nga, déglul.
Maa ngi ziare kii téegal ndeyam jot na nag. Sa jabar ji soof na torop, nekk ci internet bi di wax rek Yirim Yirim nangam. Dinaa téegal ndeyam léegi bu ma laay fi naa ubbi la fa.
Yérim, barki Sëriñ Babacar, bàyyi nga sa loxo quoi. Ngoo mu doxaan ndeyam yi nooy duggee ci moom kii dafa Yérim, barki Sëriñ.
Ñaari audio la yónnee Cheikh Yérim Seck. Adamo moo def loolu. Moo la saaga. Ba léegi Cheikh Yérim Seck saagaw la. Ba léegi Cheikh Yérim Seck new la lii moo tax ngeen tas. Moom dafa jàpp njàmburam parce que góor la, day suturaal jigéen. Ba ngeen di sëy, Benn Sénégalais fekkewul. Kon bu ngeen tasee, du mooy ñëw ci internet bi ne lii nga def wala laa ak laa moo tax ngeen tas. Yaa waroon am fulla, xam ne am nga borom kër, Yàlla weddi na, nga toog jàpp idda. Sa idda bu jeexee, beneen góor Yàlla ñëw takk la. Mais boo ñëwee takk rajo yi, yaay jéemaane sa bopp. Cheikh Yérim Seck n'a rien fait de mal. Góor Yàlla la, am na ay soxna, takk na la, mën na ko, parce que mu ngi jox soxnaa mi dépense. Yow it, ba mu la takkee, dala doon jox dépense, sàng la, suturaal la, deful dara lu ñaaw. May leen ma tuuti. Ok, merci. Kii nee na yow da nga faux, je te bloque. Ku faux bu ko seetaan, du ma la sax mute, je te bloque direct, j'ai pas le temps. Te Ngola Diba bu defoon demande fii, ma jël ko mu leeralal leen. Léegi Ngola Diva mu ngi def sortie ne Cheikh Yérim Seck dafa takk Nabou Dash. C'est archi faux. Cheikh Yérim Seck musul doxaan Nabou Dash bay takk Nabou Dash. Et je vais vous montrer des preuves. Nabou Dash liñ ko fay waruñu ko woon fayee. Ndeysaan, Nabou Dash xamuloon sax Ngola Diva. Nabou Dash sànq la coupé ak man. Dafa gis Ngola Diva ci internet bi di dal ci kaw Cheikh Yérim Seck, mu bind ko message, laaj ko numéro, mu jokkoo ak moom, mu ne ko soxna si, yi ngay def bu ko def, bul dugg ci internet bi di toog fii di kii, man jaaroon naa ci loolu, amul njëriñ. Di ko conseiller ne ko boo ma joxee numéro Cheikh Yérim Seck, man dinaa ko woo wax ak moom. Ngola Diva moo jox Nabou Dash numéro. C'est faux. Si c'est faux, après tu demandes. Si c'est faux compte nag, après tu dégages, c'est pas ton temps. Mais Ngola Diva xam na li ma koy wax nii, te je vais vous montrer des preuves. Nabou Dash daa di woo Cheikh Yérim Seck, ne ko Cheikh Yérim, Cheikh Yérim ne ko waaw. Mu ne ko dama gis benn xale bu jigéen bi ci internet bi di kaas, da ngeen doon sëy parti pata. Mu ne ko waaw. Nabou Dash ne ko dimbali ko rek, jàppale ko, jamono ji mu ngi Sénégal te Sénégal neexul, lijjantil ko même bu dee billet avion mu dem France mu toogi foofu. Cheikh Yérim Seck ne ko loolu du problème. Nabou Dash ma ko wax de, te les preuves sont là, dinaa leen koy wanal. Mu ne ko billet avion ñaata la? Mu woo Ngola Diva. Ngola Diva mu ne moom business class lay jël, business class. Gis nga rek jigéenu Sénégal ndeysaan, business class, business class. Luy business class? Loolu c'est pour les présidents, des ministres. Yow amoo, ñu la bëgg jëndal billet, neel bëgg nga billet avion rek, mais imposer business class. Ñu ne billet normal yi 400 000 la, business class 1 million. Nabou Dash daal di convaincre Cheikh Yérim Seck ne ko ak garaawul, jox ko même bu dee business class la bëgg, moo gën mu toog. Mu pare, Nabou Dash ne ko bu demee tamit day soxla si lu mu téye, amut. Cheikh Yérim Seck daal di yëkkati argent de poche may ko. Ñu demaat, Cheikh Yérim Seck ne ko bu demee France, formation bu mu bëgg na ko def, ma fayal ko ko. Cheikh Yérim Seck wax loolu Nabou Dash, neel xale bu jigéen bi may naa ko baatam, mais bu demee France, formation bu mu bëgg na dem def ji formation boobu, ma fayal ko ko. Xanaa kooku moo baax. Ana lu Cheikh Yérim Seck def ci lu bon? Léegi Ngola Diva dafa ñëw yëgal Sénégalais yi que Cheikh Yérim Seck dafa takk Nabou Dash. Dañ ko jox fausse information. Kan moo ko ko jox?
Assistante Nabou Dash, benn xale bu jigéen kii, xale bu jigéen bii moo doon liggéey ak Nabou Dash ay atu Yàlla. Nabou Dash di ko fay salaire ba keroog ba muy def anniversaire, Nabou Dash alal bu bari la ko yëkkati may ko, ba xale bu jigéen bi di remercier Nabou Dash. Léegi comme décembre bee ngi ñëw, Nabou Dash daf leen woo ne leen: yéen ñëpp di samay employé, feetu Noël yi da ngeen di xëy à 11h30, wàcc 23h30. Xale bu jigéen bi daal di ne Nabou Dash: man loolu mënuma ko, parce que keroog damaa guddee wàcc, ñu agressé ma. Nabou Dash ne bu ngeen di wàcc dinaa leen jox njëgu taxi. Xale bu jigéen bi ne loolu duma arrangé. Nabou Dash ne ku mu arrangé wul, bu la neexee nga bàyyi. Xale bu jigéen bi ne bàyyi naa. Nabou Dash jël lu mu ko yoroon yëpp fay ko, moo nekkoon assistantam. Nabou Dash ne ba mu demee Amérique, xaalis yu mu doon dajale si liggéey bi, 20 et quelques millions, xale bi moo ko doon téyel, te liggéeykatam dong la woon. Mais Nabou Dash ne comme dem na Amérique, 20 et quelques millions xale bi liggéey na ko, xaaral mu def ko assistante. Mais xale bi ak Nabou Dash dañoo jote. Léegi xale bii moo ëlbatiku dem si Ngola Diva, bind ko message TikTok ne ko: salut ma belle, Nabou Dash dafa nopp Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck sax takk na ko, Cheikh Yérim Seck takk na ko. Daa di fenal Cheikh Yérim Seck, daa di fenal Nabou Dash it. Ngola Diva dégg loolu rek gëm. Xale bu jigéen bi daal di ko ni Nabou Dash sax dafa ne woon day ànd ak Cheikh Yérim Seck ñu liggéey ji la, patati patata, après dañuy doore dem Gambie, après dem Congo, xaw ma Togo, xaw ma yan. Nabou Dash dëkk Sénégal, bu jékkee-jékki dem Togo wala Gabon wala fu mënti doon, AIBD la yéeg avion. Nabou Dash waruñu ko jàpp, ñu ko du ministre du dara. Xale bu jigéen bi moo jaxase carte yi, moo gëmloo Ngola Diva que Nabou Dash Cheikh Yérim Seck takk na ko. Sénégal la nu nekk. Cheikh Yérim Seck bu takkoon Nabou Dash, man miy jege Nabou Dash, xanaa Nabou Dash dina ma bind: salut Kali, am naa borom kër, dina ma ko wax, parce que dañuy waxante lu ne WhatsApp. Xanaa dinañu gis guro si jàkka ne tey de Nabou Dash lañ doon maye. Bu wax dofee, nopp yi di dégg daal di wér. Moo tax ñëpp a ngi jël photo Nabou Dash di ko collègue Cheikh Yérim Seck, naan Nabou Dash jabaru Cheikh Yérim Seck. Nabou Dash daram du ndaw. Góor bu ko doon takk biir Sénégal mu siiw ni dërëm. Xam ngeen ci dara yéen seen bopp. Xam ngeen Nabou Dash buñ ko doon mayee, di nga gis lu mu dee dee mu yëgal ko cousin wala tante wala bàjjan, ñu ñëw toog si kër. Même bu ñu mayee jiwul si juma, Cheikh Yérim lu mu dee dee dina yónni ñaari nit wala ñetti nit. Kooku bu ñibbee dina ko wax jabaram ne: ah, ñun de Cheikh Yérim la ñu ñaanali loon jabar, Nabou Dash la takk. Jabar jooju wax ko cousinam, cousine wax xarit, xarit, ba affaire bi siiw. Mais c'est faux. Cheikh Yérim Seck musul takk Nabou Dash, musul doxaan Nabou Dash, parce que xale bu jigéen bii moo réeral Ngola Diva. Xale bu jigéen bi di assistante Nabou Dash, moom mi xale bu jigéen bi, may la mu tuuti. Ndaak Seck la tudd xale bu jigéen bi, Ndaak Seck. Te je vais vous montrer des preuves. Ndaak Seck moo nekkoon assistante Nabou Dash. Moo nekk nii Ndaak Seck. Moom la Nabou Dash tàggalool bërëbu liggéey, mu ne xaaral ma yàq ji Nabou Dash. Ba tey sax woo na gardien Nabou Dash, gardien bi daal di koy enregistré. Mu ne: allo, gis nga Nabou Dash nu ma def ak moom, dem naa jaxase kook àdduna, patati patata. Ndaak Seck boobu cey Sénégal, ngay dimbali nit jël ko sa bërëbu liggéeykaay, ngeen dem ba mu def la assistante, ngeen dem ba ci biir nga bàyyi fi nga doon liggéey, nga ëlbati ko ne da ngay yàq kooku, da nga koy jaxase ak àdduna. Moo tax nit ñi dinañ yàgg naan damay wut liggéey, du ñu am dara. Ndaak Seck def ko lu ñaaw. Te Ndaak Seck say message a ngi nii. Balaa boobu sax moo nekk ni message yi. Nabou Dash daf ko bindal Ndaak Seck: les heures est valable pour tous les employés.
Ndak Seck bind ko nekk: "Je vais pas bien, on m'a agressé deux fois à Bargny à cause de descente tardive." Nabou daa di koy tontu ne ko: "Celui ou celle qui n'est pas d'accord peut tranquillement poser sa démission, ça aucun souci." Ndak Seck daa di koy tontu: "D'accord madame." Nabou Dash ne ko: "Fais passer le communiqué, celles qui veulent arrêter peuvent se présenter dans mon bureau demain, à mon bureau demain. Le téléphone commercial, laisse-le au bureau, j'en ai besoin pour demain matin, et la liste de celles qu'ils veulent quitter aussi, je dois voyager donc." Moo ko Ndak Seck. Ndak Seck daal di ne ko: "D'accord, demain matin je laisserai tout dans votre bureau avant d'aller à l'hôpital." Ndak Seck boobu. Nabou Dash daal di ne Ndak Seck: "À partir du 15 décembre, les horaires vont changer à cause des fêtes de fin d'année, 11h30 ba 23h30." Ndak Seck daal di ne ko: "Je leur dirai inchallah, mais moi, franchement parler, je ne pourrai pas descendre à cette heure." Nabou Dash ni ko: "Il n'y a pas de problème, je vais trouver quelqu'un d'autre pour cela. Les heures sont valables pour tous les employés." Ndak Seck ne ko: "Je ne vais pas bien, on m'a agressé deux fois, heure du descente." Ba keroog anniversaire ba mu amee foofu, Ndak Seck doon def anniversaire, moo nekk nii, xale yi di fecc si béréb bi, Ndak Seck a toog fee ñuy bége. Gis ngeen, Nabou Dash moo defaral Ndak Seck anniversaire bi, mooy assistantam bi tey dem jaxase ko Ngoné La Diva ne Cheikh Yérim Seck takk na ko. Gis ngeen, Ndak Seck a toog na le, xale yi di ko feccal, Nabou Dash moo ko organisé lii. Ndak Seck si boppam bind Nabou Dash message, daa di ko ne: "J'ai 5000 francs ici, j'ai payé celui 5300 et l'autre 14 900", parce que Nabou Dash moo ko jëndal gâteau 25 000 francs. Ndak Seck daal di koy bind message ne ko: "Je tenais à vous remercier, je suis vraiment ému, ça fait plaisir de savoir que vous me comptez parmi vous, merci au fond du cœur." Nabou Dash ne ko: "C'est un plaisir, tu es ma petite sœur, c'est avec cœur, rendez-vous lundi inchallah." Gâteau bee nekk nii, ba muy anniversaire Nabou Dash moo ko jëndal.
Non, Masata daaj nga ma.
Waaw.
Masata, yàlla nga sa fan.
Ndak Seck ngi nii toog di bég, Nabou Dash di ko bégal. Kii moo dem ba liggéeyatul ak Nabou Dash, mu dem si Ngola Diva TikTok, bind ko message ne ko kat Nabou Dash moo la bëgg liggéey ak Nabou Dash, dem na di ngoroog Cheikh Yérim Seck ak Nabou Dash day sëy ak Cheikh Yérim Seck ak Ngola Diva génn ne dégg naa Nabou Dash Cheikh Yérim Seck takk na ko. Moom sax dafa ne dégg naa, amul les preuves. Te yaakaar naa ne bu Ngola Diva demee ba am preuve ne Cheikh Yérim Seck takk na Nabou Dash, man dinaa am preuve boobu. Nabou Dash kenn takk ko. Mais fu mu ne nii, foo tourner si internet, ñu ngi jël Cheikh Yérim Seck, Nabou Dash, sénégalais yëpp ñu roulé leen si farine. Léegi Ngola Diva si boppam, ay message am mook Nabou Dash a ngi nii. Nabou Dash daa di koy yónnee billet avion bi. Waaw, léegi ñu déglu Nabou Dash ne ko, Nabou Dash si mu ngi dalal Ngola Diva ni ko: "Non, il va pas t'abandonner, t'en fais pas." Ngola Diva ni: "Il ne fait pas d'effort." Nabou Dash, Cheikh Yérim, Nabou Dash ne ko: "Laisse-lui le temps de dénigrer le problème." Boobu Nabou Dash mu ngi def lu rafet di dalal Ngola Diva, di ko ne massa moo doon dox pour jàmm am, mais xoolal luñ ko fay tey. Ñu ngi koy fay ne ko Cheikh Yérim dalaa doxaan taq la, te jàmm rek moo ko ci dugaloon. Moo tax def lu baax amatul njëriñ. Fu ne ni ñëpp a ngi saaga Nabou Dash. Moo tax nee leen rek merci Diop. Nabou Dash ni ko: "Laisse-lui le temps de dénigrer le problème. Non, il m'a dit qu'il va t'envoyer de l'argent pour faire un business Et il va venir te voir aussi. Ndeysaan, nangoo diva la diva génne message yi. Nabou Dash ne ko wax naa ak Cheikh Yérim Seck, na xool nu mu la dimbalee mu jënd la billet avion business class. Wax naa ak moom ba Cheikh Yérim sax nee na boo ñëwee France dina la seeti. Kon Ngo la Diva bu teeyoon, Cheikh Yérim jamono ji mu ngi France, Ngo la Diva mu ngi France, mënoon nañu gisee xam ne ñoo doon sëy. Erreur am na, tàggoo am na, mais mun nañu waxtaanaat ba sëyaat, fekk benn Sénégalais du yëg. Mais Ngo la Diva, yaa ko yàq. Yaa toog ci réseaux sociaux yi di weer sa bopp. Weeroo Cheikh Yérim Seck, sa bopp nga weer en tant que jigéen. Kii nee na boo ko Nabou ne laisse-lui le temps de le problème, Ngo la Diva daal di ko ne ça lui empêche d'écrire ou d'appeler. Léegi ba mu ko ne non, il va t'envoyer billet avion, Ngo la Diva ne ko il t'a dit ça quand? Ba léegi ñu ngi bind message. Nabou Dash ni ko hier quand j'ai appelé pour le billet d'avion. Kon pour sax Ngo la Diva am billet d'avion, Nabou Dash moo ko liggéey. Ndeysaan. Léegi Ngo la Diva ne ko merci à toi aussi. Léegi ma gis invité Info Matin patati pata Cheikh Yérim. Ngo la Diva yónnee lien bi YouTube Nabou Dash. Ngo la Diva woo téléphone Nabou Dash, jotu ko. Nabou Dash ne ko je suis au cabinet, je te rappelle à la descente dans 30 minutes. Ngo la Diva ne ko d'accord. Nabou Dash ne ko tu as reçu? Parce que boobu Cheikh Yérim Seck yónnee na xaalis Nabou Dash Wave. Nabou Dash yónnee 1 million pour Ngo la Diva dem jënd billet avion business class. Ba léegi Nabou Dash a ngi dox jàmm, parce que moroomu jigéen la gis ci réseau yi mu ngi sonn di yuuxu di jooy, mu ne kaay ma jàppale la. Jamono jooju yeneen Sénégalais ñu ngi lay tappatel di la partagel, jàppale wuñ la. Mais après lii lañ fay Nabou Dash. On continue. Nabou Dash ne ko tu as reçu? Ngo la Diva jékki-jékki ay 19 heures ne ko coucou Nabou, quoi? Nabou ne ko l'argent. Ngo la Diva ne ko tu me l'as envoyé où? Tu me l'as envoyé où? Nabou Dash daal di koy yónnee capture Wave bi, mu gis ne elle a reçu 1 million. Donc Nabou Dash bindal ko je suis en visite de chantier, quand je finis je t'appelle plus tard. Ngo la Diva ne ko ok, bon courage, depuis hier je l'écris, il me répond plus, mais c'est pas grave. Mu ñëwaat ne ko coucou chérie. Ngo la Diva mu yónnee ko Wave bi, xaalis Wave be nekk nii, 1 118 000 moo nekk si Wave bi, mais 1 million 50 la ko yónnee. Capture Wave be nekk nii, waaw. Ngo la Diva ne ko coucou chérie. Nabou Dash réagirul. Mu ne ko toog toog, ma chérie, très sincèrement. Ngo la Diva mooy wax de. Mu ne ko ma chérie, très sincèrement, amuñu nëbboo. Ma chérie, defal nga ma loo xam ne ndey moo ko defal doom. Quand je suis seul, je me dis Nabou c'est ma maman. Ngo la Diva mooy sant di gërëm Nabou Dash fii si WhatsApp bi. Waaw, ma tourné ko ngeen lire parce que preuve dafa baax. Ma tourné leen ko tuuti rek, àdduna Yàllaa xam. Toog toog, ma chérie, très sincèrement, amuñu nëbboo. Ma chérie, defal nga ma loo xam ne ndey moo koy defal doom. Quand je suis seul, je me dis que Nabou c'est ma maman. Le médecin m'a dit hier je suis en dépression. Ngo la Diva dee ko wax. Waaw, sa génn TikTok yi kay du neen, du gis ngeen ko de. Ngo la Diva si boppam moo leen ni docteur bi nee na ko sa xel mi commencé na dem. Yéen a ngi liir. Nee na ko le médecin m'a dit hier je suis en dépression. Même si je marche, je rigole, je parle, il faut que je me néglige les douleurs que j'ai eu milieu de ma tête, les oreilles, c'est catastrophe. Métti na au réveil, couché, xaw ma lan ak lan. Et merci encore, car je vais continuer à publier mes vidéos sur TikTok. Je ne vais pas m'en ni patati patata. Mu ngi noonu. Nabou Dash ne ko bonjour, la distance te fera du bien, repose-toi, calme-toi.
Yéen a ngi koy gis. Waa capture la, parce que bu ngeen xoolee madame Seck ngeen di gis fii, madame Seck la diva. Nabou Dash moo capturé seen échange, daal di ma koy yónnee. Ngo la diva moo nekk nii, madame Seck la diva. Message yi mu ngi noonu. Ngo la diva du weddi lii. Gis ngeen appel yee nekk nii, appel. Donc mu ngi noonu. Ngo la diva ne ko ñii lu ñu bëgg dinaa ci dem. Nabou Dash ne ko vraiment lii c'est pas bien, règle tout dans le calme, ne t'affiche pas, supprime la vidéo. Fii ba léegi Nabou Dash mu ngi koy conseil. Gisoo Nabou Dash ne ko salaam, comme tu décides d'en faire à la tête, moi je ne veux plus s'en mêler, tu vas gérer ton problème tout seul comme grande fille, bonne chance, bye. Nabou Dash daal di koy bloqué. Vous avez bloqué ce contact. Nabou Dash dem na ba maar si, parce que nit day neex a waxal, nit day neex a waxal. Vous avez vu, non? Nit day neex a waxal. Nabou Dash daa dem ba maar si. Waaw, Nabou Dash moo nekk nii. Nabou Dash daa dem ba maar, daa di bloqué Ngo la diva, parce que mer na, jigéen la. Gis na si TikTok bi jigéen ngay wajajajaja di mer di sànneeku, mu contacté la ne la jox ma sa numéro, nga jox ko ko, mu woo la ne la dalal, jox ma numéro Cheikh Yérim Seck, ma wax ak moom. Ba waxee ak moom mu jéem, comme Sénégal dafa métti, lijjanti la billet nga dellu France xool si loo jàpp. Kooku ku la bëgg loo koy defaral. Te wax nga ko en personne ne jërëjëf Nabou Dash, tam la jàppee comme yaay. Les messages sont là. Léegi Nabou Dash daf ko ne supprimer vidéo yi nga defal si Cheikh Yérim Seck yi amul sens, supprimer sama jigéen, supprimer. Xale bu jigéen bi nekk du ma ko supprimer. Nabou Dash tamit xam nga moom it gangster la, dafa wow bopp, ne ko sa problème la, yaa xam, pare naa si. Parce que bu amee tey business class, billet avion, Nabou Dash a tax. Cheikh Yérim Seck daa di ne xale bu jigéen bi bu ñëwee Paris dinaa ko fayal formation, loolu yëpp Nabou Dash a tax. Mu dem ba ci biir di la conseil, nangu woo dégg, mu ne la sa problème la, moom du problème am. Te lii mu la wax mooy dëgg. Boo toogee si TikTok bi di wajajajajaja di wax, nit ñi dañuy toog foofu, Cheikh Yérim Seck dëmm la, Cheikh Yérim Seck jinne la, caga la. Après du wàññi dara. Cheikh Yérim Seck yaay wayeti Ngo la diva. Li la war mooy nga supprimer vidéo dof yépp, toog fee, nga concentré wu sa bopp. Yaa ngi France, nga lire say livre, di julli, ñaan sunu borom mayaat la beneen jëkkër gu gën, wala nga teey, Yàlla mën na dogalaat Cheikh Yérim Seck nekk sa jëkkër. Mais boo nekkee si TikTok bi di génn di live, nit ñi dañuy nekk foofu, nekk 1 million de personnes di la déglu. Bu ñu paree enregistré ko, partagé ko si TikTok bi, doo gagné dara. Nit da ngay nekk nit. Mais nit ku leen di conseil, da ngeen di yaakaar koo koy sa noon. Ki lay conseil du sa noon, ku lay wax dëgg du sa noon. Cheikh Yérim Seck bañu la. Amul audio bu ñuy génnee fu la Cheikh Yérim Seck saaga wala jaxase la ak askan. Tey bu ñu xamee ni que yoog Cheikh Yérim Seck sëy ngeen, yaa ko andi ci internet bi. Sa vie privée waroo ko andi ci internet bi. Yaa yokk sa problème. Boo amee dépression, yaa ko wax, yaa wax Nabou Dash que dem nga ci médecin bi, nee na la da nga commencé am dépression. Boo bëggee dépression bi dëñ, da ngay dal, da ngay teey. Boo bëggee dépression bi continuer, génnal ci TikTok bi, di nga saaga ba def taatu neen, nit ñi capturé la. Ndax góor Cheikh Yérim Seck mu ngi France, moom amewul dépression. Ay jabaram yi mu doon sëyal amewuñu dépression. Kon nekkal nit. Topp TikTok yi di live, xale yi jigéen ñi bari sëy nañu ba seen jëkkër fase leen, ñu am ñeent doom, génnuñu ci TikTok bi di wax. Dañoo dem commencé jaay ay kër ak ay kaani faale fàtte. Te pourtant ñeent doom lañ am ko. Yow amook doom, Cheikh Yérim Seck amu leen doom. Comme yow santal Yàlla, te jigéen nga, xale nga, mën nga am ku gën Cheikh Yérim Seck, parce que jigéen mën na am lu ne. Mais yéenay def seen bopp ngeen nekk ay nit. Jigéen yaay suturaal sa bopp. TikTok bi moom loo fi ñëw, gars yi partagé ko, gars yi dugg ci sa vie privée, bu si dugal kenn.